Sénégal a ngi bëgg a neex nag de. Ousmane Sonko mii, ah, xam naa ne sortie démbam bi daal, kenn ku ci nekk yaa ngi génn di def sa sortie de. Kenn ku nekk yaa ngi wax sa xalaat tamit ci sortie démbam bi. Am na ci ñoo xam moom dafa mel dañoo tiit, waaye jëruñuy tiit. Ousmane Sonko moom yaakaar naa ne xam ngeen ko. Voilà, ngeen baal ma, bu dee dëjërle rek, bu dee dëgër bopp rek, bu dee maanaam wow bopp rek, ak am fulla ak fayda rek, ak bëgg a yóbbu réew mi ci kanam, moom am na ko ba mu mat sëkk. Ndax yaakaar naa ni ba mu fi nekkee ba muy gën a metti, mu jàmmaarloo ki nga xam ne moo yoroon lépp. Tey ji moom mën a taxaw fi. Gis nañ ñenn ñi nag, wala dégg nañ ñenn ñi naan bu dul woon presse bi du ci génn. Yéen dafa mel ni nag àdduna bi daf leen raw daal. Man daal loolu dafa ma jaaxal quoi. Presse bi lan? Presse bi fii bi gone yi di dee fii ñu baree baree bari, ay musique lañ doon teg ak i làmb. Musique làmb lañ doon teg. Boo sàppee seen sele yooyu noonu doo fa fekk dara. Day mel ni dara xewul ci dëkk te booba dëkk baa ngi tàkk. Neel grâce réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi ak yenn panel yi, maanaam panel WhatsApp yi, foofu la gars yi doon jëlee information yi di ko jàllale par la force te mënuñ ci woon dara. Ndax àdduna bee toll foofu noonu. Ngeen ni wax waxi média, bu doon yéen dong ak seen média yooyu noonu, Ousmane Sonko kan kenn waxatu ko. Maanaam yéen, est-ce que am ngeen xalaat wala est-ce que yéen a ngi xam bu baax a baax a baax fi àdduna bi nekk? Non, yéen da ngeen di wax ni yéen a jiite, xamoo yéen a nekk, yéen a jiite seen organe de presse, mais xamu leen dëgg-dëgg ni àdduna bi di doxe. Parce que li leen ñor dëgg-dëgg mooy maanaam fexe nit ki wax dara rek ngeen bind wax ci moom, wala te fekk demewul noonu. Loolu nag Ousmane Sonko wax na ci démb, te loolu yaakaar naa ne ni mu ko waxee noonu ni dana dakk, dina jeex, dina jeex de. Parce que impôt yi leen di fayloo, bu fekk yéen a ngi koy fay ni ngeen ko war a fayee dëgg dëgg dëgg, yaakaar naa ne léegi ngeen tëj seen télé yeeg seen entreprise yi. Parce que ay tappale moom fu mu dugg rek, boo fayee jaar ci yoonu jub, léegi rek lépp leer. Da ngeen tëj, da ngeen maanaam nopp gi mu leen wax ne da ngeen ko def, wala da ngeen bind loo xam ne nii du ngeen sosal kenn. Loolu moom des na ci kanam tuuti rek, lim leen wax da ngeen ko xam. Ndax moom ku ñuy fayloo impôt moom nga koy fay mu jaar ci yoon wi normal, amul baale, amul c'est-à-dire nañ dugg ci ruq. Loolu incha allah rabbi ci kanam tuuti dina leer, parce que loolu noonu sénégalais yi ñoo ciy bénéfice ba ci yow mi nga xam da nga koy fay sax da nga ciy bénéfice. Voilà, yéen a ngi wax nag naan waaw moom waxkat la. Ah kay, waxa ko indi fii mu ak si tey, wax tax nit ñi tey jii bëgg ko. Yéen ñi ñëpp ay waxkat ngeen, fu ngeen dem ni yéen ay gën a safoo làmmañ, te la ngeen di wax daanaka ak la ngeen di def dara du ci bokk. Ndax fii daanaka waxoon nga fi ni maanaam yow yaa ngi ànd ak waa yaa ngi ànd ak population bi, waaye aywa aywa, ana population ba nga ànd? Moo tax nit ñi wan la ginnaaw. Bu la nit ñi wanee ginnaaw nag, da ngay yaakaar nit ñi bëggatuñ la de, nit ñi dañ laa wan ginnaaw complètement. Waaw, Ousmane Sonko nag mooy ki nga xam ne nii li muy wax nit ñi dafay dugg ci xolu nit ñi, te nit ñi dañ koy gën a bëgg. Mais yow mii nag, bu fekkee da ngaa bëggoon di diirante mbagg ak Ousmane Sonko ak di jéem a wane ne maanaam yow yaa fi nekk, nekkatoo fi de. Nit ñi wan nañ la ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Leer nag laa lay wax nii. Te impôt yi moom da ngeen koy fay. Ousmane moom li mu ci wax dafa leer, impôt yi da ngeen koy fay. Voilà, parce que yéen li ngeen di wax ak la ngeen di def dara bokku ci. Wax dëgg Yàlla, Ousmane nag li muy wax ak li muy def benn la. Moo tax daanaka yéen xam ngeen ni kii du nekkul koo xam dañuy làqutoo ak moom ci kaay ma gis laak da ngay làqutoo ak moom ci ruq beeg kaay ma gis laak. Ousmane Sonko du façon yooyu noonu. Ousmane du n'importe, te li mu wax lépp xam ngeen ko. Moo tax ngeen di génn di def ay sorti waa kenn ku nekk naan waa Ousmane dafa bari wax, waxam ji moo ko jik wéyal di wax ba faw.